Ayca, jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Maysa Mbaye, naka ngeen def ak coono yi? Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, jox ku ne sa wàccuwaay, waaj màggal daaru fi ñu toll nii. Xam ngeen ni Ila Chikori le temps amatul. Bu ko defee Mamadou Mohamed Ndiaye, yàgg nga may màjjal, ngay def sa loxo ci màjjal gi passe partout. Yow tamit maa ngi leen di woo, internet yi ak auditeurs yi, jàpp leen ci màjjal gi bu baax a baax. Fa Chikori laa wax, lu ñu fa yóbbul amu fa, àll la boo xam tarkalla Ndiaye, lu ñu fa yóbbul amu fa. Maa ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, taalibe Serigne Saliou bi.
Jërëjëf Ababacar. Maa ngi lay delloo siyaar.
Te borom daaru da laa sopp, sa soppe la, noonu la la borom daaru fonke.
Loolu day teraanga àdduna la. Nit ku mel noonu day ku mu am ci yow cofeel, njoxtu mën naa rafet ci yow. Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér.
Amiin yaa rabbi.
Li mu am yéene liggéeyal ko l'islam, jaare ko ci yoon wi mu bokk. Yàlla sunu borom matalal ko ak mboolem njabootu maam Thierno Birahim gi yëpp, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp, bépp kilifa diine.
Amiin yaa rabbi.
Bala ñuy sori nag, daa tolloo ku sañ ta bañ sañ nangu. Nga di liggéey te sa xol nekku ci. Di jéggalu nag, di jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Li fi jaar ku ne xam na ko. Muy lu metti loo xamante ne ji Yàlla sunu borom rek moo ko sañ. Moo ñu ko teg, moom la ñu koy muñloo. Muy suñu naataango, suñu frère sax laay wax, El Hadji Ndate Diop. Donc fi nga xamante ne ji fa la jëm, Yàlla na ko gënal foofu fi mu jógee.
Amiin yaa rabbi.
Njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi, Yàlla na ci sunu borom teg loxo, sàmmal ko ginnaawam. Nit ku baax dem na, doy na sëkk ay wax. Te yaakaar naa ne ñun mën nañ koo seede, parce que su ma juum liggéey naa ak moom 13 at. 13 ans def naa ko.
Fii, macha Allah.
Day ree rek. Loolu jaaxal na ma ci moom. Da daan ree rek, du gàntu jamais. Musuma gis fu mu gàntoo. Moom bokk na ci rare personnes yi nga xam ne bi ma fi nekkee ba léegi musuma leen gis ñu mer. Dama koy faral di wax, moom musuma ko gis fu mu mere. Am na ñeneen nag. Mais Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Metti na ci xol, parce que xam nga lu Yàlla def te yow nga du julli te ba léegi mënoo koo gëm. Ça veut dire que metti na ci xol.
Àdduna ngi noonu, Ndiaye.
Yàlla na sunu borom may xol buñ ko muñee rek. Yàlla na sunu borom may xol buñ ko muñee.
Moo tax bu ñuy nekk ñun en tant que famille, en tant que collègue, nañu rafetal rek. Àdduna moom nii rek la. Da nga yeew kii dem, wala nga yeew dem, wala yeew am koo xam ni koo miin la, parce que dafa am lu ma Malal Junior Diagne wax, nee na nga tiim nit mu nekk fenn, ñu muur ko, mënatul boppam dara, te nga xam ni yàgg ngeen a bokk kaasu kafe, mu naan jox la nga naan, ngeen waxante ay waxi àdduna. Tey jii nga xam ni kooku nga xam ni sànq ci ngoon wala démb ci guddi yéen a toogoon, tey mu tëdd nii mënul dara, nga war a xam ni àdduna du daar, ku ko jàpp moom amul kenn ku mu jàpp.
Mais Yàllaa ko sañ, ndax moo ñu moom. Abaa bu yéen di du tàggoo.
Dëgg la de.
Bu yóbbit kenn mënu ci dara.
Dëgg la de.
Mbégte mi ñuy àndal bu ëndee nit, Yàlla nañu Yàlla di may xol boo xamante ne ji bu jëlee nit it danañ ko mën a danañ mën a defal daal. Donc mi ngi noonu. Xam naa ne bu ñu doon toog di wax fii ba at mi di dellu si waat it, chaque jour ñu mën a am lu ñu wax ci. Man dama dul bëgg di nettali ay yu ma dind ak doomu aadama, surtout bu fi bàyyee ko, ndax da nga yëngal ay xol yu baree bare. Mais Ndate daal.
Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Jeex na.
Waaw, te xaare ko àjjana. Yàlla na saraxam yàgg seen loxo. Ah, tey lii moom Yàlla na fi, lii moom Yàlla na fi raar trop, waaye lii moom Yàlla na fi géej. Dafa metti, dafa tiis. Démb bi ñu nee xalaas, démb ñëpp dañoo ñëwoon pour def xalaas, mais kenn mënul def. Waaw, Ndiaye nee na xalaat moom mu donc moo tey tamit bu ñu ko continuer woon. Noonu mooy continuer, mais àdduna moom il faut que ñu continuer li nga xam ne moom mooy.
Mais non, seen nit sax boo amee engagement sa digg ak nit ñi, amee engagement sa digg ak partenaires yi, amee engagement sa digg ak, boo ko deful rek da ngay tooñ. Te tooñ baaxul.
Dëgg la.
Donc xëy nañ ko comprendre noonu.
Ayca, ayca.
Maa ngi lay nuyu bu baax, dellu la fay.
Ñu ngi ziar.
Ah, di ñaan Yàlla matal màjjal gi. Lu ma ci mën danaa ko ci def, incha Allah. Maa ngi nuyu passe partout également.
Ñu ngi lay ziar, Passe.
Maa lay ziar Ndiaye, di nuyu Aba, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp. Ndiaye wax na lépp. Yal na ko Yàlla yërëm te xaar
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin.
Donc soo ma ko permettre, ma jéggalu ci partenaires yi nga xam ne démb ñu ngi doon xaar seen émission xalaas, ndax dañ koo taamu ngir di fi jàllale seen communication. Te démb amul. Nangul nañ ñu ko, te it ñoom ñëpp woo nañ ñu, xam ne noonu la mënoon demee.
Daal di ànd ak ñun ci
Voilà, mi ngi noonu. Di leen remercier bu baax a baax. Bokk na ci gaamu téléphone bii di Mi One, nga xamante ne ji ni ma koy waxee, am na Mi One S20, am na Mi One S11.
Di jar Mi One Con 11 di jar 65 000, Mi One S20 bi di jar 85 000. Mais également ci gaamu Mi One yi def ci am ay tablette lu ci mel ne Aerotab, moom 70 000 lay jar. Lu ñuy soxla ci tablette bu baax rek am na ci. Am na également beneen xeetu tablette boo xam ne Mi Pad la tudd, 60 000 lay jar. Am service après vente boo xam ne muy tablette yi di téléphone yi, lu ñu la ci jaay ñoo la koy toppal, garantie un an. Service après vente bi mi ngi Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Numéro téléphone bi ngeen leen mën a jotee moo di 33 827 37 96, 33 827 37 96. Optique Vision Plus Sénégal également ñu ànd ak ñoom ci xalaas nga xamante ne ji ci weeru mars bi, ni ma koy waxee, ci promotion la ñu nekk, mois de la femme. Ñu bëgg a ànd ak képp ku bëgg a bëgg rek sa jigéen, moo xam sa sœur la, moo xam sa yaay la, moo xam sa rakk la, moo xam sa soxna la, ak promotion bu baax bu fa am, moins 20 %, moins 30, 40 ba 50 %. Optique Vision Plus Sénégal, showroom bi nekk Cypress 2. Am nañu également boutique Kër Mbay Fall, ñu waa Optique Vision Plus Sénégal, ak benn bu nekk Mbour, Saly Carrefour, en face usine glace, mais également boutique Optique Vision Plus Sénégal ci Touba. Seen numéro téléphone 33 821 54 57, Ababacar.
Parce que ñu ne fee yàq biir moom, loolu lan la? Fan nañu yàqatee biir?
Yàq biir benn avortement.
Waaw.
Aayuñ ko fi loolu.
Ah, bañ a pire, bañ a aaye.
Kii nan la mën a yàqee biir?
Kii Ndiaye. Ndiaye moom ma gën a maîtriser élément bi sax, xale bu jigéen bi.
Élément bi.
Waaw.
Ndiaye la ko gën a maîtriser.
Waaw.
Ban élément?
Bi di waaj daw ni. Non, xam nga yow, xam nga dama wax loolu, Aba. Waaw, non, déet, dafa ndànk dégg Aba fi mu xalaatee.
Ndiaye mii xolam neexul.
Non, Ndiaye su may monté, man ak moom dañuy
Nga taxaw ne Ndiaye ma gën a maîtriser élément bi, xam nga.
Maanaam ci dégg laa wax, Aba, wuy ma, Aba.
Ah, élément, ah, ci élément bi nga ne.
Waaw.
Ah, pour man.
Mu leex benn affaire nga def ko sa bopp. Dimanche ci 11h laa gëj a ànd ak sama xel.
Dëgg la de.
Mën naa toog ngay monté, mais li nga def yëpp dégguma ci dara.
Ci ne dëgg la.
Ma leex lu leer.
Waaw.
Donc li nga may wax ni, Yàlla xam na ne boo ko tegee maak auditeurs yi ci yem.
Kon dañuy dem, xam nga lu tax ma wax la.
Mais jege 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 pot lamp taxut am courant.
Dëgg la.
Mën naa faa toog te li nga wax yëpp dégguma ci dara.
Non, Ndiaye, non, Ndiaye xamul tax souvent may xam daf may déglu. Damay jékki-jékki rek mu corriger ma.
Waaye Yow maa moom samay nopp.
Fekk mën na ko.
Damay jékki-jékki rek Ndiaye corriger ma ci biir montage bi.
Déglu ma la.
Léegi Paas.
Ok, kon nag Kon nag Aba nag.
Paas, lii lan la?
Ndaw si dafa nekk ci seen dëkk, am ku muy bëgganteel, ay waajuram bëgg koo maye mariage forcé, mu bañ. Kon ne bëgganteel kooku. Ñu dawal dawal dawal, kooku dóor ko 1-0.
Moog waa ji.
Waaw.
Waa ji ëmbal ko.
Waa ji ëmbal ko. Léegi ba ko waa ji ëmbalee nag, papaam génne ko kër gi ba yaayam ñu fase ko ci problème yi am ba ñu arrangé waat ba mu ñëwaat.
Yaay ji.
Waaw.
Moom tamit mu demaat ci kër gi.
Waaw, mu ñëwaat nag, moom mu kon ne commencé nekkaat ci liggéeyam. Xëy rek benn waay woo ko téléphone: "Kookan la?" "Sa benn xarit moo ma jox sa numéro, dama laa nopp." Ndaw si bañ ci li muy wax. Mais daal fexe na ba ànd naag waaja tamit dóoraat na ko 2-0. Mais le problème qui se pose mooy dafa ànd ak waaja pour dem di dindi biir bi.
Mooy ku mujj ki.
Waaw, biir bi lànk ne du dañ.
Muy.
Maa la wax lii, ndaw si lu ne def na ko, biir bi ne du dañ. Léegi nag fu mu toll nii, ku mu jox xale bi la bëgg.
Ku mu jox xale bi, maanaam ah, xale bi juddu na.
Juddoogul, da ko yàqu ba son boy bañ a yàqu.
Léegi ku mu ko jox?
Léegi da koo bëgg a téye wasin pour jox ko.
Ah.
Deux parties la.
Moom femme bi moo wax.
Moo waxal boo xam kay.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Ma ne ko d'accord naa, nañ dem, man nga ànd ak man ba ki nga yaakaar mu def test bi. Ma toog toog, mu dima dawloo. Saa yu ma ko waxee mu ne man tey suba la ngoon. Ma wax ko sama xarit boobu taxoon ma xam ko, ma expliqué ko lépp A ba Z. Kooku tam même message yi ñu doon waxante mu ngi sama téléphone. Si la kooku dem ba këram attaque ko wax. Depuis ma nekk xale xam-xamee ba léegi, mën naa ne su ma jógee si problème bi rek damay dalaat si beneen problème. Mu metti trop si man, ma bëggoon ku ma jàppale. Man dama amoon benn waay bu ma doon bëgganteel, mu bëggoon ma may sama benn doom bàjjen, ma bañ. Ñu wax sama papa bañ ne du ma waye waa jooju ba Yàlla def ma am ak moom doom. Bi ñu amee doom, sama papa gën a bañ ne duma ko may. Man tam ma boole li ma neex ak li ma naxari yëpp, ma muñ loolu di ko muñ. Muñ naa ko ay 5 ans, 6 ans ba Yàlla indil ma borom kër. Ma yaakaar ne kooku moo gën ci góor ñi. Ñu xëy benn jour, borom kër boobu def ma jëf ju metti. Fi mu gën a mettee mu ma fekk ma feebar, nekk ci avortement. Ndekete góor kooku dafa bokkoon ci góor ñi nga xam ne day xemme. Bañulu ma ko woon dara, wax dëgg kenn amul lu mu xam Kenn xamul lu mu am ak lu mu ñàkk. Ma di ko muñal lool, di ko suturaal. Mu xëy benn jour rek woo ma ne ma boo gisee guro nga yee. Mu metti ma torop nag, ma nekk di souffrir loolu, di souffrir, mais terewul tam maa ngi liggéey di jàppale samay parents, parce que man lu ma mënti am rek tere samay waajur moo ma ko gënal. Ma nekk di muñ loolu, te man li ma toog yëpp am doom, bëggu ma taxawaalu benn yoon, dewuma pour taxawaalu, demuma pour defi lu bon, ñax jariñu rek laa bëggoon. Yow maa ngi doon dund ay problème yu ndaw ndawaan si biir, waaye nag may muñ, may dégg lu ne, mu metti torop. Terewul dama ko muñ, xam ne nattu Yàlla la, dina mos a jeex. Un jour am benn waay bu ma woo, ma laaj ko fan la jëlee sama numéro. Mu ne ma sama benn xarit diw moo ma ko jox. Ma ne ko loolu la proposé ma ay affaire luy bëggeel, ay affaire relation. Ma ne ko man de nekkuma si yooyu, parce que man Dakar fii liggéey moo ma fi indi, wax dëgg fa Yàlla. Mu ne ma man tam ay affaire caaxaan tax mu jóg. Ma ne ko man même bu tax la jóg, mu ñàkk la tax a jóg, yooyu nekkul si sama bopp, wax dëgg fa Yàlla. Te diw avant mu lay jox sama numéro waroon na ma wax ba pare. Ma bàyyi noonu parce que temps yooyu connecté wu ma woon. Ba un temps yi ma commencé connecté, envoyé ma message, envoyé ma photo, mais mosuma ko nangul li ma doon wax. Su ma envoyé message, man maa toog ay 3 jours du ma ko tontu. Ma dem ba si biir biñ ne ginnaaw suba la 31 décembre, mu envoyé ma message, ma tontu ko. Saa yu ma envoyé rek ma tontu ko si. Te dama doon toog ay 3 jours du ma ko tontu. Ma toog ba jour décembre, mu ne ma dama bëggoon ñu gisante. Néew ma ko sax déedéet, ndax nit lu mënti nekk rek waxal dëgg. Man ma ne ko waa, amul problème. Ma dem ba ay 18 heures mu woo ma, ma ne ko man daal mënatuma ñëw parce que dama xaw a feebar. Mu ne ma ñëwal, mën naa am coono beeg yooyu la. Ma ne ko waa, baax na. Jour décembre bi moo gaare taxi si guddi gi, ne ma yeegal. Ma ànd ak moom si taxi bi, ma ànd ak moom ba seen kër, ndax nit ki lu mënti nekk rek waxal dëgg. Man ma ànd ak moom ba seen kër. Liñ doon waxante yëpp mu ngi sama téléphone, supprimé ma ko. Si laa dem toog néegam ba may ma ndox ma naan. Dëgg fa Yàlla, bi mu seex ak man, bi muy seex ak man, wax dëgg fa Yàlla, teguma si baat, teguma si benn yoon baat. Mu metti torop nag. Bi ma ñëwee ba si kër gi nag, bi ma jëlalaatee taxi ma ñëw ba si kër gi, si laa ne man lan moo ma yóbbu foofu. Affaire yi jaaxal ma torop, mu mel ni dama gëlëmoon bay soog a xippi. Affaire yi jaaxal ma, ma rëccu ko si saasi, ma ne Yàlla baax na, xaj na dara du si xew. Ma toog un mois gisuma sama règle. Si laa ko message, ma ne ko yow, mu ne ma, ma ne ko si laa ko ne dama am. Mu ne ma ndax danga def test? Ma ne ko déedéet, defuma test. Ma ne ko defuma test. Mu ne ma yow boo deful test noo xamee ne danga am? Ma ne ko man jànguma de, waaye man mos naa am doom. Kon nag bu ma ëmbee, bu ma ëmbul yëpp war naa xam, te bu ma la nee dama ëmb rek dama am. Mu ne ma balaa ma koy accepté, il faut ñu dem si sama benn médecin, ma xool ba xam ndax dëgg la wala déet. Te yow mënoo defoo test te benn yoon rek laa seex yow nga ne danga am.
Mais xam nga loolu nag yabaate la.
Waaw.
Benn yoon rek laa mës a seq yow nga ne man la.
Loolu moo garaaw yow Ndiaye.
Mais nit ku dem France ba ñëw benn yoon, bu ñu laajee ndax mës ngaa dem France, da nga naan waaw.
Waaw.
Waaw, jeex na.
Waaw, demoon naa France kay.
Ah, yow tamit.
Moom kay ndax fee nga wàcc Paris nga wàcc wala Lyon wala kii mooy la ñuy wax kay.
Waaw, d'accord, mais dem gi moom am na.
Waaw.
Am déet. Ah, mais ki la njambaloo Dakar kay moo la.
Moo la màccloo say baaraam. Wala wolof Njaay.
Léegi après.
Pareegul de.
Man xam naa ne pareegul.
Xam nga fi ñu toll nii. Teg boolu ceeb bi nga def ci sa loxo, seppi sa loxo, ñu ne kan moo tibb ci ceeb bi? Yan benn tibb rek laa tibb.
Benn yoon daal sama loxo bi, yow ba ci sa loxo duggee nga yàqu yow. Non, loolu yabaate la quand même. Loolu moom jàkkaarloog jigéen di ko wax.
Benn yoon.
Yabaate la.
Xam nga Njaay, dafa am ñoo xam ni dañoo gourmand quoi. Yow benn yoon rek boo tibbee tibb bu foor kay, nga tibb benn yoon rek, baal leen ma waaye suñu xol yi neexul. Nañ déglu. Nga ne benn partie bi ay ca.
Ma ne ko d'accord naa, nañ dem, man nga ànd ak man ba ki nga yaakaar mu def test bi. Ma toog toog mu dema dawloo. Saa yu ma ko waxee mu ne man tey suba la ngoon. Ma wax ko sama xarit boobu taxoon ma xam ko, ma expliqué ko lépp A ba Z. Kooku tam même message yi ñu doon waxante mu ngi sama téléphone. Si la kooku dem ba këram, attaque ko, wax ak moom. Mu ne ko waa, dinaa ànd ak moom. Mu bàyyi ba lundi le 15 février ñu ànd. Kooku def test bi, ñu ne ko kii dafa am. Mu ne ko dama koy gindi. Kooku ne ko gindi, est-ce que moom bëgg na ko gindi? Mu ne ko waa. Ma xam ne man bu ma ko gardé dina am problème yu rëy, ndax bi ma njëkkee daal, wax dëgg fa Yàlla, sonnoon naa, génnee nañ ma seen kër, fase woon si sama yaay ba bañ arrangé waat sama yaay ñëwaat, lu nekk ma dund ko si. Moo tax li ma toogoon yëpp, 5 ans 6 ans yi ma toogoon yëpp ama jëkkër, dama doon sóoraale lool ba nanguwuma fo, nanguwuma dem fenn, nanguwuma sax def planning.
Ndax man dama jàpp ne foowu ma, taxawaalu ma. Ku jàppee boppam bëgg fa wala bëgg taxawaal mooy dem di def ay planning boo amul jëkkër. Nangu ma ko def. Dama wóolu sama bopp. Ku ma nekkaloon si far ba nga wax ma ay affaire fa, dama naan si diggante dafa yem. Ma ne ko man kooku bi ma laajee, ma ne ko bëgguma ko garder, ndax nit moom lu mënti am rek waxal dëgg. Man nee naa carrément lii mënuma ko garder, parce que sama bu ko yee rek sama dee xaj na si, sama àddina xaj na si, sama yaay dama koy jëlale, ndax sama yaay dafa sonn sama kër papa. Ba fii may waxee ak yéen, sama yaay day sonn sama kër papa. Ma ne lii dama koy gëddee, mënuma ko garder. Kooku mu ne ko waa baax na, dinaa leen jàppale. Léegi mu ne ko suba nga ñëw fi. Bi ñëwee ba si lendemain bi si la ko woo, ne ko bu ngoonee na ko jël si. Après man si nii bi si laa ko dem jëli. Ay ngoon nii ay 18 heures laa paas dem jëli, mu expliqué ma ni ñu koy defee. Man tam bi ma ñëwee ma def ko noonu, defee ko noonu comme ni ma ko waxee. Sama biir bi di métti ba ay ngoon noonu ma commencé sañ, mais li ma doon sañ bariwul. Ma expliqué ko ne ko man de def naa ko ni ma ko waxee, mais am naa yaakaar ne daal dañu, parce que bu dañoon man métti di ma doon sentir rek sama wàccu bee dina arrêté. Si laa ko wax, ma waxaat ko xale bu góor mu ne ma wax dëgg fa Yàlla, man dama la doon jàppale rek, jàppale rek, parce que xam naa ne du man, dama la doon jàppale rek pour nga génn ko. Ma ne ko yow, mu ne ma ne ko nee nga du yow, foo mënti yaakaar pour ñu defee ji fa test, man boo pare woon léegi léegi mën nañ def test, parce que foo taxaw ñi mel ne maa waat si Alxuraan ne yow la, sequma ko kenn ku du yow. Bu fekkoon du yow, man du ma nekk di insisté di insisté waat naan la ñu dem defi test. Kon nag demal fa la neex, mën naa def test. Mu ne ma man ay dem ak yii yëpp sama yoon nekku si. Leen laa la mënoon jàppale, fay naa kee 40 000 dañu, kon nag seetal noo def. Man nag lenn laa bëggoon, ku ma jàppale ma nekk fenn di fa liggéey, parce que man dara ñoruma lu dul liggéey. Instant bi dañ ma daax, amatuma liggéey, parce que commencement bi dama doon feebar feebaree moo tax ñu daax ma. Te fi ma doon liggéey noonu liggéey naa fa 3 ans, aw ma fa benn problème, mais feebar yu ndaw yi ma doon tëdd te daan na du ma liggéeyee moo tax ñu daax ma. Ma doon ñaan rek kër goo xamante ne ngeen dimbali ma, ma am fu may liggéeyee, di mën di jàppale samay parents ak sama doom yi nga xam ne man maa ko yore sama bopp. Bu ma Yàlla mayee sama bopp, man ku bëgg xale bi nga jël, mais sama bëgguma sama famille yëpp may am problème. Loolu rek laa doon ñaan ku ma jàppale. Wax dëgg fa Yàlla, muñ naa ba sonn, wax dëgg fa Yàlla sonn naa trop. Doon ñaan ku ma dimbale rek, fu ma nekk ba Yàlla may ma sama bopp, ku bëgg xale bi rek ma jox la.
Waaw, ci fin bi dafa mujjee triste de. Fin bi mujj naa triste de.
Li ma ci mën a jàng de dès le début mooy bonul. Sàggan na nag, mais gëw ma ne bon na. Leneen li ma ko mën a conseiller mooy bu mu joxe xale bi, na ñaan Yàlla booy bi juddu ci jàmm ak salaam, mu góor-góorlu ci yor ko. Parce que koo xamante ne ji ba mu sosoo ba léegi yaa ngi koy jéem a fexeel, mënul fexe ba sotti.
Mu siisu.
Da ngay gëm Yàlla nag te téye ko. Chaque jour ma ne leen Cristiano Ronaldo nee na yaayam nee na ko ba mu ko ëmbee jéem na koo yàq ay yooni yoon.
Tëb na étage sax.
Lu ne def na ko kay. Tey mi ngi ne moo leen yor. Donc nañuy gëm Yàlla bu mu ko jéem a yàq ba mu amaana sax li koy ubbil buntu wërsëgu àdduna.
Fii lay jógee.
Fii lay jóge.
Dëgg la de.
Comme aussi li koy teg coono àdduna mën naa jóge fii.
Dëgg la de.
Mais lu mu ci mën di doon rek, doom alalu Yàlla la. Te li Thione Seck doon wax nee na Yàlla amul lu bon, na ko garder rek. Aba tey sa téléphone yi.
Yow la de, yow la de, da ngaa toog di def xalaas nii rek, waaye sa xel mi moom xaw ma fu mu ne. En tout cas moom na ci sant Yàlla rek. Lii moom na ñëw rek fekk ko moom mu mucc. Xale bi ñëwaale indaale mucc, Yàlla dina ko ci defal ay xéwal yu bëree bëree bëri.
Xam nga de moom ci lu xelam nekk daa, waaye itam bu demee ba nar a egg ci yenn extrémité yi moom aussi.
Te mu def très attention.
Non, bu mu ko mayee, bu mu ko joxee, na ko assumer. Lii am am na ba pare. Ay dem ji jéem a yàq, ñetti problème da cee am. Mën nga koo yàq ñu jàpp la tëj la. Mën nga koo yàq dee. Mën nga koo yàq boo pare am lanteeg sunu borom. Jaru ko.
Am na de, suñu borom ko day am moom.
Waaw, donc kon kay jaru ko.
Mais nag Ndiaye, xam nga tamit Ndiaye tamit war nañu wax ci gars yi tamit dañuy dem ba ci aéroport tam ñëw ne la musuma dem.
Non.
Ñooñ nga war a waxal, ñooñ tamit moom tamit.
Loolu moom gis nga Njaay, ku bàyyiwul di ngay def jigéen loo xam ne du ko neex, doo am ci sa àdduna lu la neex.
Bokk ci àdduna.
Ma laaj lu gën a metti. Am na benn waaye joo xamante ni ëmbal na benn xale bu jigéen ba xale bu jigéen bi am doom, ba moom mu joxe tur bi tuddee ko yaayam. Comprendre nga? Xëy xëy na ko juruma xale bi, da ko doon taxawaalu, te moom moo joxe tur bu ñu tuddee ko yaayam.
Ku la wax loolu?
Man nañu ko dagg wax ma ko.
Ma ne ku la ko ci wax?
Waa ji maa ngi koy woo ndaw si.
Waa léegi bàyyi bu dégg waa ji ba xam.
Moo ngi koy waaj message yi mu yónnee woon sax pour tudd bi.
Waaw, ma ne bàyyil ba dégg Waaw, boo ko déggee dina la jox ay argument am lu tax mu rocceeku.
Joxe tur bi sax. Après ngeen di Ndiaye.
Du lépp lañ mën a wax.
C'est que li xew ci réew mi yëpp dafa Fii fan la nga ni paas?
Fuñ non billaay, du lépp lañ mën a wax paas.
Ndiaye, après ngeen tëri douanier bi. Du douanier de, ab douanier faux douanier la, faux avec X la. Douanier dóorkat la, faux avec X. Day ñëw gëm loolu ne douanier la, commandant douane la. Comme alentour service des mines lay taxawaalu. Wala ci yenn bërëb yu bakkane yi daal. Mën na yor carte ab la xaalis ne la dama doon def visite, sama xaalis manqué, al ma 25 000 wala al ma 30 000, ab ma dugg ci banque bi jox la. Fa nga koy gëjee gis. Waa ji numéro am sax, même bu la ko joxoon, bu ñu la ko joxoon ne boo ko woowee da koy décroché, mu dëpp ko ci benn rajo.
En parlant service des mines, man am na lu ma jaaxal ci réew mi.
Waaw.
Sénégal menn réew la, mais ñaari plaque oto ñoo fi am.
Bu weex bi ak bu bleu.
Bu bleu bi.
Waaw, loolu en fait loolu nuñ ko mën a comprendre?
Mais éliminé.
Mais bu bleu bi mooy Ancien plaque bi.
Nañ boole yëpp dindi baa ñu boole yëpp delloo na meloon. Mennam réew ñaari plaque oto, loolu xel nangu na ko.
Ndiaye.
Yeggale ci faux douanier bi.
En parlant de service des mines boobu, mosoon nañ fi xalaas benn xalaas.
Benn
Mooy gars yi nekkoon ci kii, ci service su kii bi, service des mines, fi nga jëlee rendez-vous. Dañ lay woo ci suuf di la jaay ay rendez-vous, di la nax. Biñ ko fi xalaasee, waajur gars yi jàpp nañ ko ba dàq nañ ko.
Ki doon def loolu.
Waaw, boo ko fàtte woon. Seen directeur moo ma woo, laaj ma numéro femme bi ñëwoon ci xalaas bi, parce que waa ji da ngay woote ci serveur bi, moom day jël sa numéro ci suuf di la defal ay affaire. Mooy naa
Xëy ne woon naa la kenn sant ko ko.
Dàq nañ ko. Déglu faux douanier bi.
Dafa am benn cas boo xam ne fii la dal benn gaayen bi nga xam ne mu ngi ci sama wet fi may monter. Démb daal ci suba si dañoo xëy, soi-disant un commandant de la douane. Dama ubbi sama bunt bi rek gis ko muy manipuler portable am. Ma dox tuuti, mu ñëw ne ma: "Sëñ bi", présenté wu commandant de la douane. Mu ne ma: "Dama ñëwoon fii service des mines di defarlu fi samay kayitu oto, ma dese foofu 7000 yu ma war a fay." D'après li mu wax, 7000 la ma wax man. Après mu jóge foofu, ma ne ko: "Oh non, man sama sëñ defan fi mu nekk nii yoruma dara, yoruma dara, lu ma ndekkee sax yoruma ko." Mu tourné à droite, gis un certain gars buy jaay foofu ay panne. Mu dem taxaw foofu ne ko: "Man dama amoon problème fii, commandant de la douane, dama ñëwoon fii taxaw di régler samay kayit, ma dese man 7000 la ma wax." Mais bi mu demee ci kooku nekk te waajooju 27 000 la ko wax. Waa ji daal xaw ma lan moo ko jot moom ci boppam. Mu ne ko: "10 heures, 10 heures, bu ma jógee foofu 10 heures damay dem banque. Bu ma demee banque rek dinaa retirer xaalis bi. Bu ma retirer xaalis dinaa la envoyé ba tegal la." Man loolu laa mujjee fekke bi ma ñëwee taxaw 10 heures. Waa ji ñëw wax ma ko, waa ji dindi na 27 000 yi ba jox 10 heures. Avant loolu sax waa ji dafa jël sama numéro, jël numéro waa ji, ku ci nekk ci ñun mu bippe ko pour numéro bi. Boo ko wooyee day sonné, mu bàyyi la foofu, du la jël. Day sonné, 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 sonné. À la fin dañoo dem ba di ko woo, buñ ko wooyee mu tegal nu benn rajo, rajo bi la ñuy déglu, mu crédit bi di dem, ñu coupé. Jusqu'à présent ma ñaan nit ñi ñag nañu def attention. Le soi-disant commandant de la douane nga di trian la. Waaw, trian na fii démb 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 rek ci suba. Sama benn gaañ di noo do Xaadim Gueye buy jaay fii ay paan ba léegi. Waaw, ma bëgg leen xamal naan ne c'est un grand trian. Waaw, ñu ngi def nag arrestation. Waa ji dem na démb police, mais police dañ ko wax ne dangay dem Sonatel. Waaw, ñu ngi ci daal, ñu ngi ci lu ci monti am daal. Après man dinaa la
Waa ji man woo naa ko. Bi ma ko njëkkee woo.
Douanier
dama ko woo, waaw, dama ko woo, jotuma ko, muy sonné rek jëlul. Ba ci guddi gi moom mu rappelé ma, ma décroché, présenté wu rek mu coupé. Bu coupé rek soo ko yowaat dala koy tegal ci benn rajo rek, wala mu teg ko fu wala muy xandoor. Waa ji yabaate sax. Numéro bi naa ko jox kilifa douane yi tamit.
Tey boobu tey moom kenn kiiwagu ko, kenn tegagu ko loxo.
Tegu ko loxo. Dinaa ko jox kilifa yi. Xa yow Ndiaye, waxoon nañ fii ne ku fi nekkati di maanaam yor numéro wala yor ay WhatsApp di saaga def na ko sul noonu. Gars yi léegi pour ñu jàpp la fraction de seconde la de.
Buñ ko bëggee.
Surtout usurpation de fonction yii nii. Ay.
Ma ne ko buñ ko bëggee.
Caaxaanatuñ ci sax.
Buñ koy teg ci yoon moom léegi ñëpp am jàmm moom, réew mépp tegu ci yoon. Ku ci nekk boo xëyee dem uti loo def, di xëyee di taxaw ci mbedd jàpp nit ñi di leen nax wala toog di saaga nit ñi, loolu moom dafa war a jeex moom kam.
Suñu borom café gi tam jàpp nañ ko de.
Kan la?
Borom saako café, yaa ngi fàttali ko.
Mbuur.
Jàpp nañ ko.
Kon ñi doon def ay kii, ay luubal yëpp, ñu ngi leen di
Ñu leen jàpp benn par benn.
Mais di feeñal jàpp gi ne da cee baax.
Waaw, jàpp
muy siiw.
Waaw, da cee baax.
Borom café gi jàpp nañ ko fi mu ko njëkkoon def Pikine, ki njëkkoon ñëw fii foofu la demaat, xaw ma lu ko fa yóbbuwaat nag, fa lañ ko jàppaatee.
Ndiaye moom tey sa yaram bi kiiwul quoi tey.
Tey Ndiaye dafa nekk ndeke.
Nekkul dara quoi. Nañ dem Allo Président. Dama doon bëgg ñu teg beneen xalaas ambiance ak yooyu, mais ambiance su fi mën a xaj. Nañ dem Allo Président. Tey moom damay def spécial Papa Thione ci ñaanu démb gi ak li nga xam ne mooy ilaa daaru gi quoi, ci màggal daaru gi ñu nekk, parce que naa ni Ndiaye daf may daan dimbali ci animation gi, mais tey nekkul quoi. Allo Présidence.
Dina dañ.
Allo Présidence.
Allô, président de la République, président du Corona, Colobane, Alexandre président de la République, président de la République, mooy demeure service de la Dakar Plateau, Capitale sera construit en 1902. Oui, xaw naa yàgg laal. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général, la président de la F. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, ba Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam ñaar ñu xaar ba ki war bëgg jël président ko kala waroon fan lay wone. Salaamaaleykum.
Allo, waa salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Man la Sidi Mbaye, man la Sidi Mbaye, Pape Sidi Mbaye.
Sidi Mbaye, Sidi Mbaye, la waral sa woote ci biir palais bi ci waxtu
Waaw, dama soxla woon rek président, su fekkee mën naa nekk rek.
Déet, président nag nii nii dafa jàpp.
Ah waaw, nee ko ne boobu léegi mën naa laa yóbbante ci moom.
Moo ma fi teg kay.
Ah waaw, moom daal bu ñëwee nee ko.
Ah.
Ah, wax dëgg Yàlla day, gannaaw daaw la woon ci mars gi.
Ah.
14 xale dee ca.
Ah.
Blessé yu bari amoon te ci mbirum Sonko moomu ak aji Sarr moomu. Démb gis nañ Sonko sortie bi mu def ci télé Walfadjri gi.
Ah waaw, mooy bërki démb, waaw, bërki démb bu bërki démb bi, waaw.
Waaw, yow gisoo ne xale bi moom dafa am, daa ànd ak doole, amuñu mu àndal nga yaakaar?
Ah déet, mbir mi nag c'est que xam nga sëñ bi.
Waaw.
Comme mbir mi mi ngi ci loxo yi yoon.
Waaw.
Kooku xam naa ne président du ci mën a wax, man mii duma ci mën a wax, dañuy bàyyi yoon def liggéeyam rek ba ëllëg luñ ci sotti. Ah, no xam ne daal lii moo ci am.
Waaw, depuis boobu ba léegi nag dafa yàgg yoon loo xamante ne mu ngi ko téye depuis daaw ba ren.
Ah.
Nit ñi nag fi mu toll nii soxla nañ ñu létt ñu wala ñu firi ñu. Sonko moomu ci boppam daa soxla ñu létt ko wala ñu firi ko. Mbir moom bu justice ci Sénégal dafa war di gaaw ci ay ndax moom mooy day tàddeel.
Ah waaw, baax na, noonu ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci am moom kay lu ci mën lu ci mënti am rek bu soobee Yàlla daal, comme mi ngi ci loxo justice daal, nun mënuñ cee wax dara daal, mënuñ cee wax dara, mënuñ cee wax dara, wax dëgg.
Réew lu ko gën a tàddeel mooy justice bu tardé. Ah waaw, ñun nag population bi soxla nañ ci mu wax ci da gannaaw mooy njiitu réew mi. C'est le gardien de la constitution, loolu la ñuy wax, moo yor constitution bi, mooy njiit yi ak procureur yi, ñoom ñëpp mooy seen chef. Kon nan nañu leer ñu litt.
Waaw, baax na, baax na, waaw, baax na, bu soobee Yàlla moom liñ ci war a wax yëpp dinañ ko ci wax.
Waaw, moom daal na leer daal, na leer ndax nit ñi xam fi ñu féete.
Waaw, baax na.
Nit ñi soxla nañu mu leer nañ, su fekkee mënatuñ ko nag, nañ mu jëli tubaab yi ñu àtte leen kon bokk.
Baax na, baax na, loolu rek nga amoon lay wax président.
Waaw, loolu laa amoon, lu leer rek na génn, na leer, na leer.
Waaw, baax na, dina leer ak jàmm, dina leer.
Man ñun bokkuñu Pastef, bokkuñu feneen.
Waaw.
Waaye ay citoyen lambda la ñoo xam ne bëgg nañ mbir yi leer, nay leer waaye.
Waaw, baax na, waaw.
Ah, yéen a ngi bëgg a njublan Nay leer saay.
Nay leer. Abdou bëggul lëndëm, nay leer saay. Ayca, kon baax na, baax na. Ayca sëñ bi, votre correspondant peut-être j'ai pour le moment va appeler ultérieurement.
Waaw, d'accord.
Ayca, coupé naa la, coupé naa la.
Waaw, baax baax.
Ayca, ayca.
RFM,
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Merci d'écouter la Radio Futurs Médias. Il est 10h, le Flash Info. Bonjour à toutes et à tous. À la présentation, Femme John, technique Alioune Ba. La communauté Sant'Egidio n'aura pas attendu longtemps pour appeler à une reprise des négociations dans le conflit casamançais 24 heures après les opérations de démantèlement des bases de la faction MFDC de Salif Sadio. Elle demande l'arrêt des combats et le maintien et donc maintenir ouverte la voie du dialogue pour une paix définitive en Casamance. C'est de Nourouba.
Sant'Egidio demande à taire les incidents et surtout à limiter leurs conséquences. Cette communauté chrétienne, faut le rappeler, a réussi à obtenir la restitution des corps des soldats sénégalais tombés, la libération des 7 soldats sénégalais qui étaient pris en otage par le MFDC. Sant'Egidio veut la fin des opérations militaires lancées par l'armée sénégalaise pour ainsi sauvegarder la stabilité de la zone concernée et surtout faire prévaloir le dialogue. Elle a également réitéré sa totale disponibilité.
À poursuivre le processus de négociation, convaincu que seule rien qu'une négociation raisonnable pourra installer une paix définitive en Casamance. Rappelez que dans un communiqué, la direction de l'information et des relations publiques des armées a souligné que dans le cadre de la mission régalienne de sécurisation des personnes et de leurs biens, les armées ont lancé dimanche une opération dont l'objet principal est de démanteler les bases de la faction MFDC de Salif Sadio située le long de la frontière nord.
Seydou Nourouba, la dernière sortie du leader de PASTEF, pas du goût des magistrats. L'Union des magistrats sénégalais recadre Ousmane Sonko. En conférence de presse, l'UMS est désolée des critiques contre la justice et a déploré les défiances à l'encontre des juges. L'UMS qui précise que seul le juge en charge du dossier Adji Sarr Sonko a le pouvoir de dire la suite à donner à cette affaire. Une autre association des maires du Sénégal, différente de celle existante, va bientôt voir le jour pour plusieurs raisons. En conférence de presse hier, les membres de la coalition Yewwi Askan Wi ont annoncé la candidature de Khalifa Sall aux prochaines élections législatives. Sur l'international, au Burkina Faso, sept personnes ont été tuées dans une attaque terroriste. Quatre victimes sont des volontaires pour la défense de la patrie. Les trois autres sont des civils, dont une femme. En football, Ligue des champions, huitième de finale, retour donc en Europe. À 20h, Manchester United joue Atlético à l'aller. Les deux équipes avaient fait match nul, un but partout. 20h, Ajax Amsterdam contre Benfica, deux buts partout à l'aller. La suite mercredi avec Lille, Chelsea, Juventus et Villarreal. C'est tout pour ce Flash Info. L'info revient à 11h, ce sera en wolof.
Publicité sur RFM.
Ak Milkana, dundu leen mbégte ak seeni doom. Waaw, yokk leen seen mbégte ak Milkana yu ànd ak ay fruits yu kenn raxul, comme Milkana fraise, vanille, banane, mangue. Am na ci cafka yépp, te ak sa potu Milkana mën nga doxantu ak moom waxtu yu la neex te doo ko seddal. Milkana, dooley meew piir, dooley mbëggeel.
Quel bonheur de pouvoir profiter des soldes chez Kiabi. En ce moment, chez Kiabi Galerie Sam, profitez de réductions jusqu'à moins 70% sur des milliers d'articles mode pour toute votre famille, comme le pantalon fille à seulement 1250 francs. Oui, 1250 francs. À ce prix-là, habillez toute votre tribu sans vous priver et à tout petit prix chez Kiabi Galerie Sam. Ne manquez pas de nous suivre sur Instagram, Facebook et TikTok sur Kiabi Africa pour profiter de tous nos bons plans. Kiabi,
la mode à petit prix.
Le centre d'incubation du groupe AFI, l'université de l'entreprise, offre aux jeunes porteurs de projets une grande opportunité de transformer leur idée de projet en business viable et les invite à participer à la première édition de la pause créative.